Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine wa Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. En route vers le 12 janvier, ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Zarko Gris Bordeaux, Diène Kaïré ak ki nga xamante ne moom mooy Fils de Balla, Pokola Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy Talfa. Waaye mbokk yi, tey ku ma gis xam ne tey maa ngi fii ci kër Ndiaye Lo, mais plus précis ñu nekk nag fi nga xamante ne moom mooy Cité Dabakh. Cité Dabakh nag, tey ñu ñëw ci complexe sportif Dabakh Fitness. Fii la fi nga xamante ni di Diène Kaïré, l'enfant chéri de Soumbédioune, l'enfant chéri de Kër Ndiaye Lo, fii lay préparé li nga xamante ne moom mooy combat am. Ñu ànd ci nag ki nga xamante ne moom mooy papaam di Père Kaïré, du nuyu ki nga xamante ne moom mooy Baba Diaw. Mais mbokk yi, mu nekk journée boo xamante ne journée Albourakh Events, di ci félicité encore une fois ki nga xamante ne mooy suñu frère, suñu xarit, muy Baye, ak ki nga xamante ne mooy Abdou Aziz Ndiaye Abdou. Mais mbokk yi, Khalil, gannaaw ci loolu, gannaaw nag présenté nañ leen fii, ndax tey suñu ñëwee Cité Dabakh rek, suñu xel day dem ci ki nga xamante ni muy maam Abdou Aziz Sy Dabakh. Ndax tax ñu tuddee ko cité bi, dégg nañ ci ne heure bu gàmmu ba pare fii lay nekk, nga xamante ni mën a récupérer. Ci biir loolu nag daan fi nekk ba ay ñi nga xam gis ñi nga xamante ne ñoom ñoo ay sëtam gis ko ñëw wax li nga xamante ni moom mooy penc mi. Ci biir loolu nag, depuis loolu ba tey ñu gis nag penc mi fii fu sell la, moo tax ñu tuddee ko fi nga xamante ne moom mooy Cité Dabakh. Fii la Diène Kaïré mu war a jàmmaarloo ak Fils de Balla, mbokk yi, di préparer combat am. Khalil, su baaxee ñu dem fekk ko ci salle de musculation bi, ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Père Kaïré.
De ci bés boobu, Diène Diouf Kaïré dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla.
Ba tey ñu sees ki nga xamante ni le tigre de Ndakaaru, muy Diène Kaïré, l'enfant chéri de Père Kaïré. Mu nekk xale boo xamante ni nag, mbokk yi, gis nañ ci combat bu mu jógee. Tey nag mu war a jàmmarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Fils de Balla. Mu nekk combat boo xamante ne nag ñu ngi ko ciy xaar. Diène Kaïré, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmbam ak Fils de Balla. Mu nekk journée boo xamante ne Albourakh Events moom moo tëgg loolu. Di leen féliciter encore une fois, mais du nuyu nag ñi fi fekk ñëpp, du nuyu coach bi, du nuyu ki nga xamante ne moom mooy suñu papa Père Kaïré, di ko ziaraat bu wér wér, di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Baba Diaw, Mohamed ak famille bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Dañ koy bàyyi ak mu nuyoo mbokki internet yi koy suivre à travers Kewel Info.
Waaw, ñu ngi lay fay, di la ziar, xam nga, di kontaan seen teewaay fii, di sant Yàlla bu baax, di santaat Yàlla, di gërëm Yàlla, di doyloo Yàlla. Waaw, julli si yonante bi, sant suñu ñaari waajur, xam nga, di nuyu sama gaay yi ma fekkal yëpp, coach Malick, xam nga, ñoom Déranger, Alliance Diène, ñoom Bato, ñoom Amdi ak sama papa, di ko nuyu bu baax, xam nga, di nuyu sama yaay, di nuyu waa Kër Ndiaye Lo yëpp, rawatina Cité Dabakh, di nuyu tamit waa Dabakh Fitness fii ngeen ñu fekk nii, sunu grand Idi, xam nga, Idi Diallo ubbi ko vraiment, muy loo xam ne, xam nga, secteur bi soxla woon nañ ko. Waaw, mu ñu fiy jàppale nag. Ñun mën naa ne gratuit lañ fiy entraîner, ñun ñëpp groupe la ñuy def, ñëw di dóor suba si. Waaw, di ko remercier si loolu bu baax, di nuyu soxnaam aussi Fatou Ndiaye, xam nga, di nuyu ay doomam, xam nga, Fatou mu ci bunt bi tamit, xam nga, ak gars yi kaaru matin bi yëpp daal, vraiment ñu ngi nuyu ñëpp. Waaw, di rafetlu seen taxawaay si ñun, di nuyu sama yaay aussi bu baax a baax ak waa koñ ba ñëpp vraiment, waaw.
Nuyoo bi am na solo, mais fi ñuy njëkkee ak yow muy Diène, dafa dëkk Kër Ndiaye Lo, dem Medina. Heure bu amee combat Medina doon préparé combat am. Tey mu defaat retour. Retour bi mooy nga ñëw fii lalu combat bi moo ko jar wala da nga kii waa Kër Ndiaye Lo da nga leen war a jox?
Waaw, non, ñoom mën naa ne fii ak foofu benn la, te nekkul fii lañ nekk sax, ñu ngi Lac Rose. Di leen nuyu aussi waa Lac Rose, ñàgg ñëpp. Baaba fa la ñu jëlal dugal ñu regroupement, vraiment fa la ñuy waajee, mais salle bi fii la nekk, fii mooy gën a jege kat jóge fii di dem ba Dakar quoi, Olympique wala feneen day sori.
Léegi moo waral, xam nga, te lépp lu ñu doon wut foofu, salle bi am na ko. Moo tax fii la ñuy yem rek, ñëw dóor fii, bu ñu paree replier waat. Teewul tamit, xam nga, maintenant fa la ñuy préparé, nekkul fii la ñuy paree, ñu ngi foofu.
Diène, proposition yi bari woon na gannaaw ba nga jegee sa combat ak Zarko, cool yi bari, xale yi di laaj, ñeneen ñi di laaj choix sa combat ak Fils de Balla. Gis nañ ko baat ak tontu la. Lan moo tax combat boobu noonu nga jël ko?
Waaw, staff bi rek, staff bi. Man moom li may wax rek, nekk moo fi ngir mbër bi wala mbër bële. Te ñuy wax làmb léegi moom, xam nga, amatul kii kii laa war a bëreel wala kii laa raw wala lii. Combat bi, gars yi, amateur yi bi lañ bëggoon maag Fils de Balla. Vraiment dox ci, xam nga, ñu d'accord, xam ne combat bu jaadu la, mbër la, def na ay preuve am, war nañ mën a bëre, ñu jël ko.
Diène, dama la jëloon avant combat bi di taxaw, gan ma Diène Kaïré new look. Est-ce que new look boobu tey moom moo toog nii?
Ah waaw, sant Yàlla rek, xam nga, sant Yàlla. New look moom, xam nga, li ñuy wax rek du lu ñuy wax, waaw, mais li ñuy jëf la. Waaw, Yàlla du fay wax bàyyi jëf quoi.
Ñu gis Diène Kaïré bi ñu gisoon ak bii dafa am différence ci état physique bi, macha Allah. Diène voyagé woon na, ñëwaat, état physique bi gis nañ mu yokk. Diène, état physique bi mu indi ak bi mu indi woon Zarko, c'est diamétralement opposé. Lan moo tax tey ñu gisaat état physique bi nga xam te ni macha Allah, ba mu ñëwee ñëpp dañoo apprécier?
Waaw, non, man li gars yi di wax rek, man sax yëguma ko. Man maa ngi samay entraînement. Wàllu forme ak yooyu moom yu ci bari ak tolluwaay, nit ñi ñoo koy gis di ko wax. Mais man li am solo mooy maa ngi liggéey li ma war a liggéey, xam nga, di waaj la 12. Demoon naa Casamance, mën naa ne fa laa paree combat bi, benn salle bu ñuy wax bi BNB fitness, mu ngi jàkkaarloog université bi. Fa laa entraîné, def fa 3 mois presque, xam nga. Waaw, di nuyu aussi waa Kande Baane Baane too, xam nga, waa kër gi foofu yëpp, sunu père Babo, ñoom laa bak akoli ñëpp. Si ñoom laa xëy teg daal, ñu ziaral ma koñ bi yëpp ak marché bi, xam nga, ñëpp maa ngi ziar ñëpp. Fa lañ waajee. Waaw, demoon faju ji waale aussi ba wér, toog fa entraîné waale, xam nga, ñëwaat yeggale préparation yi fii. Ba ñëwee aussi, nit ñi xam nañ ne nekk ñoon di nelaw, ndax daa am fu ñu jógee, te li ma leen di wax, daa am fu ñu jëm, te Diène new look la. Waaw, loolu nag le 12 incha Allah si lañ koy prouver.
Diène Kaïré, combat am ak Fils de Balla, dégg nañ ñu ne warul woon, ndax gis nañ Diène fi muy jógee, macha Allah. Diène tey bu làmb waxoon dëgg, instant bi ñu ngi naan Diène ak ay Ama Baldé, ndax su ma juumul sa combat ak Siteu ñu ko doon dox, recul boobu ñëwaat, lan la? Adversaire yi nga bëreel nga warul woon bëreel, wala Diène Kaïré dafa am problème bu mu am? Ndax gis nañ ne instant bi Diène Kaïré làmbam dafa commencé suux ci lu baree bari.
Loolu moom yow yaa ko gis, mais si man moom maa ngi baax. Waaw, mën naa ne sama morom yu bëri yu ma départ ndool, ñi ngay wax ni ñëpp ñoo ma njëkk bëri. Amaana tamit, xam nga, yoon bi mënoon a gaaw ba ma bëre ak ñoom. Waaw.
Siteu médiatisé woon nañ ko.
Waaw, ak ñeneen ak ñeneen, ñeneen ak ñeneen. Heure bii bu Yàlla defoon normal, combat royal sax waroon nañ ko mën a bëre. Mais li may wax rek, ku dul may sa bopp loo am da ngay sant. Waaw, ñun may ñu suñu bopp quoi, mais li ñu war laa la wax, ñu ngi chaque jour, te tey lañ gën a gëm ne dinañ bëre gars yi. Amaana temps bi rek moo jotagul woon. Waaw, te instant yi gis nañ ne jot na. Waaw, ñi ngay wax ni yëpp, bu dul ren di déwén dinaa bëre ak ñoom.
Mais ci côté adversaire yi nga doon jël, est-ce que say adversaire potentiel lañ woon?
Ah waaw, bu baax. Bu nekkoon sama adversaire, yaakaar naa du ma leen jël. Li nga wax sa heure yi waroon na fekk may bëre ak ñeneen. Waaw, mais làmb moom amul naxante. Boo daanee da ngay dem, boo daanoo da ngay gestu. Jarul nekk fi di waaj ay léeg laa noonu, da ngay gestu, jël gars yi daan, continuer waat yoon bi. Waaw, yoon moom noonu la, day am faqasalu léeg-léeg, mais li may wax, l'essentiel mooy yegg, te incha Allah dinañ yegg bëre gars yi.
Nga jël Fils de Balla, coow li bari, ñu ne Diène Kaïré instant bi moom maara day taali, mais défaite interdit pour moom.
Ah waaw, défaite interdit nekkul combat bi. Combat yi ma bëree yëpp loolu lañ ma wax, défaite interdit, défaite interdit, comprendre nga. Fils de Balla mbër la, dama ko jël pour relancer wu. Daa am fu ma jógee, dama ko jël pour daan ko, kon ne sama yoon. Relancer wu rek moo tax ma jël ko, mais du dara.
Mais moom dégg nañ mu ne bu match bu nekkul match nul bi mu defoon Zarko du la jël.
Ah waaw, loolu moom bëgg-bëggam la. Xam nga fii ku mu neex ne du ma jël diw. Loolu choix am la, kenn du ko bañal, comprendre nga. Waaw, mais man loolu moo tax ma jël ko, dama ko jël pour daan ko, continuer sama yoon, mais amul leneen, amul dute, amul xalaat, amul dara. Loolu moo tax ma jël ko.
Dégg nañ ko mun a Diène bu gën a pare la bëgg, ndax looy gën a am état mu koy gën a arrangé. Nee bu sañoon sax, xam nga, da ngay gën a jël kii, ndax nee na doole ak volume du benn.
Waaw, loolu mu wax moom dama koy nangul. Doole ak maas moo tax sànq ba nga ma ne gars yi nee nañ Diène ni mu toll ko yow, ma ne man gisuma loolu. Man l'essentiel mooy maa ngi liggéey, maa ngi sama liggéey.
Nee na volume da ngaa volume rek, mais moo doole.
Li ma ko waxoon laa waxaat, góor balaa nga kaa ñam, balaa nga kaa xas, da nga koy ñam ba pare. Waaw, ñamanteeguñ, munul xam la laa liggéey, man mun moo xam moom la la liggéey. Te man liggéeyam ko focusuma ci, concentré wu ma lu mu indi.
Fils de Balla.
Gisuma lu mu indi, gisuma lu mu liggéey, gisuma ku muy liggéeyal. Man li ma ñor mooy man Diène li ma indi jour ba, incha Allah loolu laa appliqué dem sama yoon. Moom sama temps di ma lijjanti yooyu, mais man aw ma temps moom, Yàlla xam na ko.
Gisante Face à face bi gisante ngeen ci?
Waaw, face à face gisante nañ, xam nga, waaw, yëngal nañ foofu, neexal nañ. Waaw, mais face à face du dara. Tant que dalante wuñ, moom mënul xam maay kan, man mënuma xam mooy kan.
Ba ko gisee muy contact ak Balla Gaye nag, cey bi combat lay laxi la la.
Empereur bi. Waaw, loolu day neexal làmb ji. Non, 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 déedéet, gisuma ko nag, wax dëgg gisuma ko. Non, non, gisaguma ko.
Foo ne?
Si kanam naa ko xool quoi.
Sa bëti dañ ko bandaas foo ne?
Non, non, gisuma loolu. Mais loolu c'est normal, ñoom ñaar ñoo bokk écurie. Waaw, c'est normal Balla ñëw jàppale ko. Mais yóbba Balla moo xam na ne tamit yóbbante galgal ubbul làmb. Man ak Ubbul làmb.
Yóbbante galgal.
Non, non, man ak moom ñooy des si géew bi.
Mais on dirait que ni tey moom mental bi, Diène, da nga mel ni Fils de Balla mental bi dafa kii quoi.
Non, man saa du Fils de Balla noonu laay doxee. Waaw, gars yi di wax rek nit du ne damaa gëm sam bopp sax, mais damaa xam sam bopp quoi. Damaa gëm Yàlla, xam sama bopp, xam maay kan. Waaw, dara feesul samay bët.
Boo taxawee nee na nga dimbali ko rek ngir Yàlla, arbitre bi sifflé nga taxaw, combat bi jeex.
Ah, loolu kay man, loolu kay li ma waxoon rek laa koy waxaat. Jarul muy teg xel, xam naa ne Fils de Balla li muy waaj xam naa ko. Waaw, man du ma mbër buy daw ak di teg xel yooyu, non, non. Na ñëw Bu fekkoon mës na seetaan sama combat bu may dawee, na ko génnee wala mu wax ko gars yi teg ko.
yooyu. Kon bii du yooyu de.
Non, non, bii de tey comme que mu ngi koy wax sax, noonu laay def boog, damay dam yeeg moom, xam naa ne loolu lay bañ.
Da ngay taxaw.
Damay dam yee.
Dam yee mooy kii.
Waaw, damay wiiri wiiri cu cop.
Match nul moom, ndax gis nañ fan yi combat yi ñu génn yëpp père Modou Lo combat royal bi match nul, Siteu bu anti Diop 2 ay avertissement, mais nag xanaa jéem nag.
Non, Man moom du ma ko defal lu ko neex, parce que boobu ba tey loolu lay wax. Xam nga bu doon mës na ma gis ma daw, mu ne Diène combat bi dafa daw wala lii, comprendre nga? Mais day jéem a muusantu rek. Li ma koy wax, na dalal xelam, na ñëw moom, na ñëw, na ñëw ñu daje bëre bëre bi ñibbi. Non, non, dañuy daje. Na dalal xelam.
Da ngay taxaw di ko xaar.
Dañuy daje.
Prib di wala.
Waaw, prib di, waaw, bu ñëwee ma ñëw. Prib moom li muy wax noonu, man moom moo ma jaaxal, mais du man de. Amateur yëpp xam nañ ne moom mooy dute, mais du man.
Dute wu dara.
Non, ah yow dute, góor góor du dute.
Techniquement ku dàq?
Ah, moom.
Non, yow la ko jox de pourtant.
Non, non, moom moo dàq bëre.
Nee na yaa dàq bëre, yaa dàq xeex.
Bëre, moo dàq xeex, moo ëpp fit, na jël lépp laa lay wax nii.
Moo la dàq daan. Man moo ma jaaxal dàq daan bi nag.
Loolu moo am solo nag, daan boobu muy wax moo am solo.
Mais moom nee na moo la dàq.
Te man looloo ma ñor si moom.
Dàq daan.
Non, loolu waaye déggoo ma, le 12 soreetul ma, le 12 soreetul.
Ay caxabal, ay lan, ay xartar mi, ay dóor mu daanu, ay xeex ba mu tëdd.
Waaye bëre la rek, bëre moom, waaw, bëre moom xam nga kele yi bëri na, kele yi bëri na ci bëre. Waaw, lu ne mën na génne jour ba, mais li ma koy wax rek, na dëggal boppam. Bu dee sama côté man, na dalal xelam, xam ne damay dëggal sama bopp.
Mais fan yi dóor ba mu tëdd dafa xew de.
Ah waaw, ah bëre dóor la, bëre dóor te ay góor ñoo koy def tamit. Boo amee occasion dóor sa morom ba mu wàcc kay, da nga koy def.
Mais est-ce que Fils de Balla mën nga koo dóor ba mu wàcc? Est-ce que pour la?
Yow xanaa Fils de Balla du nit.
Est-ce que ëpp la
Waaye renonce ñaata combat nga fi gis nit sut nit, waa ji dugg ci garde bi, touché ko, dóor ko ay coups yu baax, loolu du dara. Njool njool moo gën a neex a deflanteel sax.
Psychologiquement yaa ngi baax.
Waaye yow.
Gis nga ko.
Dutewu ma ci lu toll nii, waxuma la moom ak góor bu mu munti doon di takk ngeem ñuy bëre, du ma dute sama bopp. Su ma amee kenn ku may duteel ma bàyyi. Du muy moom, muy keneen ak keneen. Ah, yëfu góor la tamit, kenn du la daan ba yóbbu la seen kër wala.
Waaye lan lañ la dee?
Waaye ban dee?
Père, lan la dee ci nopp yi?
Waaye yow, yëg-yëg laay waxee rek, yëg-yëg. Kenn du ma dee, déggoo li ma la wax, yóbbante galgal ubul làmb. Géew bi maa fay dugg, man ak moom ñoo fay dugg kese ak arbitre bi génn suñu diggante. Waaw, ku mun sa morom duma, looloo ci am.
Dégg na nga moom mu ne lenn rek la bëgg, muy père mu libéré la, na la libéré toog seetaan. Loolu nan nga koy dégg? Gis nañu chaque jour mi ngi koy wax.
Ah waaw, non, loolu moom du ma si débat, dootuma si débat quoi, ndax man ak moom la, xam nga. Waaw.
Waxaat na ko démb tamit.
Man la ak moom.
Ne libération.
Moom da ci bëgg dugal paa bi, te code boobu xam naa ko. Paa bi la bëgg, xam nga ñoom rek yooyu lañuy def, jéen boo tuddee paa bi lii la, loolu code boobu décodé naa ko, comprendre nga? Nañ dal jàmm, dalal xelam, man ak moom la quoi, paa bi du dugg ci géew bi.
Mais man waxoon nga ma sax paa bi moom léegi libéré nga ko, man sax wax naa leen.
Waaye bàyyil paa beeg libéré na ko.
Sax waxoon nga ma ko, nee nga ma léegi paa bi libéré naa ko.
Paa bi maay moom, mooy man, waaw, moom mooy original, man maay photocopie bi.
Mais xam naa day bañ nga am pression.
Waaw, noonu la demee. Ah waaw, xam naa mooy loolu.
Xam naa loolu lay bañal. Te nee na combat bi bëggul nga am pression.
Non, dépassé naa fa pression waaw. Góor Yàlla dëgg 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 du am pression, te ñun ay góor Yàlla dëgg lañ, waaw.
Importance combat bi ci carrière Diène.
Ah waaw, loolu moom jarul ñu koy wax sax, li ma wax sam booy rek, combat bi jarul sax jiyéen góorgóorlu wala fi nga jëm, bu ñu xoolantee ku ne rek code bi jàll na.
On dirait que ni yaa ko jëlee sa bopp combat bi.
Waaw waaw, si maa ko jëlee sama bopp. Moom mbër la, adversaire boo xam ne dafa neex a bëreel.
Da neex bëri. Day zongle de.
Si man, ah waaw, zongle bi xam naa ko.
Ak yeneen ak yeneen xam naa ko.
Mais da nga xam Fils de Balla yow?
Ah, yow tamit bu baax, dama ko xam. Boobu suñu combat taxawagul sax. Man mbër yëpp laa xam, mbër yëpp laay cons di xool seen qualité, xam nga. Waaw, loolu c'est normal quoi, parce que ñoo bokk métier bi te làmb la ñuy dund.
Mais Fils de Balla, dégg nañ ko ci waxam, mu ne moom tey boo taxawee mu naan tey Diène bu doon woon ak Lac Rose bi moom match nul du ma ko jël, maa ko ëpp ay qualité bëre, ay genre yooyu nag. Sérieusement, te ku xam Diène nekk macha Allah bërekat la, nekk na koo xam te ne ku am fulla la ci li muy def.
Waaw, fi mu toog moo neex rek. Am na loo xam ne xam nga moom fii ku mu neex, man su ma neexoon jël micro bi ne làmb ji yëpp maa fi mën, maa fi léeg laa, comprendre nga, wax lu la neex. Waaw, loolu mettiwul.
Mu nekk combat boo xam te ni say rakk ñu ngi ciy bëre, say mag ñu ngi ciy bëre. Ci côté mobilisation bi, gis nañ mobilisation bi nga xam te ni indi woon nga ko sa combat ak Modou Anta. Est-ce que mën nañoo xaaraat beneen mobilisation bu raw loolu ci combat?
Non, bii mooy raw, bii mooy raw, ndax li ma samay supporter xam nañ maay kan quoi. Waaw, xam nañ ne faqasalu si sport la bokk. Waaw, mais xam nañ man maay kan, te bii lañ gën a bëgg, bii lañ gën a fonk. Waaw, rawatina man mi ndey mbi ji. Waaw, te xam naa ne bu jour ba incha Allah promoteur bi dina kontaan, ndax waaw, Medina combat Ndakaaru la, xam nga. Derke la ñu ngi waaj, Kastoor a ngi waaj, Xar Yàlla ngi waaj, Grand Yoff, Liberté 6 ñëpp a ngi waaj, Kër Njaayloo fii ñu ngi waaj. Waaw, ñëpp a ngi waaj daal, ba Casamance ñu ngi waaj seen déplacement pour ñëw.
À part sa combat, am na combat bu la gën a neex ci combat yooyu noonu?
Ah waaw, combat yëpp a neex. Ah, Gris Zarko dafa neex. Waaw, parce que Gris ñun la war a jëlal revanche, xam nga, waaw.
Neex Zarko ne daa xam seen.
Ah waaw, loolu la, mais bi ba xam nga suñu grand la daj, suñu porte drapeau quoi. Waaw, xam nga ñu ngi koy waaw ñaanal jàmm ñoom ñaar ñëpp aussi, xam nga Yàlla may ñu ndam. Ibou Afia tamit, xam nga doomu Medina la, doomu Ndakaaru. Combat yi fa am yëpp a neex. Dafa mbër si Siteu, xam nga Siteu bu Ngor, combat bu neex la. Pokola Talfa kenn waxatu ko. Waaw, xam nga Alburax daal macha Allah daal, ñoom bu ñuy tëgg xam nga dañuy xool bu baax li amateur yi bëgg ñu koy def. Kon nag sant.
Tey moom ruubee ma la di ko jaajëfalaat nag bu baax a baax, ndax tey damaa yem, damaa ñëw mu naan ma mesurer say question Père Larousse nga la, mais tey ruubee ma.
Waaw, tey non ruube nga maa fatt foofu. Instant yi xam nga rek de jaratu ko. Instant yi jëf moo gën a jege quoi, jëf. Période boobu lañ toll, période jëf. Waaw, période jëf. Instant yi bu ma sañoon le 12 ñu xëcc ko ba ngoon nii fii ak ci kanam nii. Ñu jëflante ma ak moom, Yàlla xam na ko. Ah tamit bañ jëlee avance bi lañ pare. Billaay le 12 instant yi duuris des sax dafa sori. Ma sañoon mu doon bu ñu añee pare nii ci kanam ñu mbëkkante ma ak moom ku ne dem. Waaw. Waaw, loolu moom ñi ci war a nekk ñu ngi si. Ah waaw, mais ñun moom waaw yaa ma gën a xam, ñun daal ñu ngi si.
Diène farataalul mystique.
Farataalul? Ay loolu moom say wax la rek. Bu jour ba bu ñëwee di nga xam. Non, li may wax daal di profité di nuyuwaale Baba Diaw aussi. Baba Diaw xam nga di ko bëggee bu baax a baax. Moom li may wax rek mënatuma wax sax toog di ko sant si média yi. Billaay combat bi lu mu mën ak lu mu mënul da koy def. Aussi sonn na ci lool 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 vraiment. Waaw, Yàlla daal lañ koy bàyyil. Yàlla moom ñun amuñu fayam. Mi ngi ko joxoon àdduna ak li ci biiram, amuñu fayam. Ndax nit koo xam ne day sonn pour sa réussite yow, kooku amuñu fayam quoi. Ñu ngi koy remercier bu baax a baax, di sant booy aussi. Soumbédioune mool yi maa ngi leen di woo ci combat bi, mareyeur yeeg ñëpp, cat ba cat. Combat bi seen combat la, xam nga na ñëw jàpp si. Waa Gueule Tapée tamit noonu daal. Medina booy yi nag moom bàyyiwuma kenn, ñoom ñëpp laay profité di maasale di woo. Ne leen combat bi seen combat la. Ousmane si aussi ñu ngi lay woo bu baax a baax. Ousmane si ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp si combat bi aussi. Vraiment waaw, ak autorité yëpp ñu ñuy jàppale, ñoom Bamba maire bi xam nga, ñëpp daal na ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Sama père Ndiaye aussi maa ngi koy nuyu, directeur Youssou Mbargane, vraiment moom tamit da ciy jàpp bu baax. Waaw, di nuyu ñëpp daal, di sant ñëpp xam nga waaw. Ko avocat tamit sama bàjjen maître Nafissatou Diop, vraiment di ko woo. Papi Jila Boji moom it xam nga ñu ngi koy xaar. Waa Tëngéej yëpp, Rio maa ngi leen di woo aussi, Ablaye Badiane vraiment ak waa Badianeen ñëpp di leen woo ci combat bi xam nga. Di woo ñëpp daal ñi nga xam ne ñu ngi jàppale Diène. Pape Sow maire Kër Ndiaye Lo ñu ngi koy woo aussi mu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax. Moom daf ma yàgg jàppale boobu dara xewul. Kër Ndiaye Lo Tafatine aussi xam nga gars yëpp daal Kër Ndiaye Lo bi yëpp xam nga ñoom gis naa fi ñu teg combat bi. Di jaale aussi sunu benn kilifa bu gaañu fan yi ñu koy wax joox fii nii, vraiment doonoon ku baax, vraiment di ñaan Yàlla yërëm ko ak mboolem mbindeef daal. Waaw, di nuyu président bi ñoom Pa Omar, gars yi xam nga rek taxawaay bi ñëpp su ma limee damay juum. Képp kuy jàppale Diène daal xam nga Diène a ngi lay woo si combat bi nga ñëw jàpp si. Incha Allah le 12 ñu ñëw yëngal. Waaw, parce que le 12 moom li may wax booy rek amul bu leen dute bu leen xalaat. Waaw, ñu ñoo ko fa am incha Allah kàttanu Yàlla. Waaw, di xam nga di ziar ëxlu Cheikh Moussa bi yëpp nag, bàyyiwuma kenn, di leen di ziar sang ñaan aussi moom xam nga.
Waaw, ñun si moom la ñu wéeru daal vraiment, di koo xam ne vraiment gis nañ fu mu teg, di ñu ñaanal, xam nga, di sonn si ñun ak waaw góor yàlla yëpp daal, ñu ngi leen di bëggee, xam nga, di waaj Mbudaay Séeréer le 11 aussi. Waaw, xam naa ne jege na ak làmb ji, mais dinañ fexe profité dem fa mu sànni ñaan, incha Allah, ñu ñëw def li ñuy def, incha Allah. Waaw, Mbudaay, waaw, ñoo ko fa am si kàttanu Yàlla.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax mbokk internet yi ñu doon suivre sur Kewel Info, moom it di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Kon li may wax rek, ñoom dañoo nekk fay boo xam te ni man moom.
Profité di nuyu waa 5-5 5-5, ñoom vraiment, surtout Fallou Faye. Waaw, si moom laa koy teg, di nuyu Papa Mbaye Faye ak yaayam Maam Ndiaye vraiment. Waaw, ñoom mun naa ne gratuit la ñuy tëggalee, comme dañ lay tëggal, di la di xool ci loo ne, di la jàppale. Kon ñoom amuñ seen fay, di leen nuyu baax. Di nuyu Mbagnick Pay, sama maam bi ne Amérique, chaque instant daf may woo di ma conseiller ni ci combat bi. Suma père Mar Gueye ak aussi maa ngi koy nuyu ak soxnaam Mama Kiné Ndiaye, ñoom Mor Kumba, comprendre nga. Sama père Daara aussi woo na ma temps yi, ñu waxtaan lu neex daal si làmb, xam nga, mu ñaax ma ci lu baree baree bari. Ak waa Rhode Island, gars yi nekk foofu yëpp maa ngi leen di béggee, New York ñëpp daal, xam nga. Waaw, di su ma limee damay jum. 5-5 aussi maa ngi koy nuyu, maa ngi koy nuyu bu baax, 5-5 sama doomu ndey moom it, ak sama boy yeeg ñëpp daal. Waaw, jaajëf.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xam te ne moom mooy Diène Kaïré, waxtaan ak moom ci combat bi mu jëm, mu nekk le 12 janvier, mu diggante moom ak ki nga xam te ne moom mooy Fils de Balla. Mais di ko jaajëfalaat nag bu baax a baax, ndax temps amul, mais wax dëgg Yàlla yombalal ni ko tey moom jaaruma ci moom par le biais de Baba Diaw, xam nga, ak père sama papa, suma xarit. Du nuyu Mohamed, du nuyu Mohamed yow yow dégg nga, du nuyu Mohamed, ah, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, moom suma xarit la, ndax sama mbokku caat la. Di nuyu nag mbokk internet doon suivre ñëpp à travers Kewel Info, di leen wax
nuyu waa Tiwaawoon tamit, maa ngi leen di woo ci combat bi. Waa Tiwaawoon, sëñ Habib maa ngi koy woo bu baax a baax. Waa Sëbiyaanul Muslim, daayira bi ñëpp maa ngi leen di woo, di leen wax ñu ñaanal ma bu baax a baax a baax. Waaw, di sant ñëpp, Touba, waa Yoff, ñëpp daal, képp ku naan ashadu an laa ilaha illallah, ashadu anna muhammadu rasulullah ji ngi lay nuyu, di la ñaanal jàmm, di sàkku si yow ñaan, ak suñu mbokk chrétien yeeg juif yeeg mbindeefu Yàlla yëpp daal.
Ko le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Alburax du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.